Seen problème? Lan mooy seen problème? Lamb yi ñuy tëgg nii yëpp di divertir nit ñi, pour nit ñi divertir la, pour divertir nit ñi, wan leen ni comme li ko Luc Nicolaï waxee, xas banlieue bi, nee na Macky Sall comme banlieue bi dafa am ay nit, bëri ay nit yoo xamante ni ay pauvre lañ, il faut nga leen di tëggal làmb pour ñuy divertir. Xam nga loolu wax jooju Luc Nicolaï wax jooju mu wax, wax ju ñaaw la. Moo Macky Sall ak nguuram jàpp na ni fi mu toll nii jeunes yi am na ci ñoo xamante ni conscient wu. Léegi ñuy def mooy woo promoteurs yi di leen financer xaalis pour ñuy tëgg ay làmb pour chaque week-end booy concentré wu ci làmb yi, bañ a waxtaane Ousmane Sonko, bañ a waxtaane réew mi. Loolu kese moo tax Macky Sall def lii ak gouvernement bi, woo promoteurs yi jox leen xaalis bu bari. Loolu kese la. Waaye nag Sénégal nit ñi dañoo gëmm mais nelawuñu, nit ñi dañoo tëdd sàngu mais nelawuñu. Jeunes yi ngay gis nii yëpp conscient nañ te xam nañ lan moo xew. Majeure partie bi yëpp xam nañ lan moo xew ci réew mi. Ñëpp xam na ni làmb yi di tëgg pour divertir nit ñi la, mais ci kàttanu Yàlla ak yeneen bi Macky Sall ak nguuram ak képp kum àndal nga xam ne incha allahu rabbi jeexal na ci réew mi. Làmb yëpp diversion la pour bëgg a changer patriotes yi seeni débat, te incha allahu rabbi loolu ñu ci bëggoon amuñu ko, ndax ñun ba tey suñu panel yi kenn du fa waxtaane làmb. Ba tey réseaux sociaux yaa ngi gis live yi yëpp, jeunes yaa ngi waxtaane réew mi, ndax taluñu ay làmb. Sénégal moo ñu ñor, dañuy waxtaanee Sénégal bon à partir 2024 ñu soog a divertir, mais instant yi taluñu lekk, taluñu naan, taluñu divertir ci ay làmb, Vito.
Ayca, situation Ousmane Sonko, lan nga ci mën a wax ci lu bees?
Ousmane Sonko, li ma la ci wax daal mooy dalal xelu patriote yëpp. Mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam.
Pape Alé Niang mu ne Ousmane dafay fippu laataa ñuy wax ci le 17 sax.
Ousmane
Mais situation am fu mu toll nii ak wér-gu-yaramam ak yooyu noonu.
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga man su ma xamee damay wax, su ma xamul li ma xam mooy Ousmane Sonko mu ngi sant Yàlla jamono jii may wax ak yow, fi may wax ak yow nii tey le 12 novembre 2023. Ousmane Sonko mu ngi sant Yàlla bu baax, ba dafa bëgg ñu génnee ko ci kaso bi yóbbu ko ci prison bi, ndax mu maanaam non, dafa bëgg ñu génne ko clinique bi yóbbu ko prison. Nee na gouvernement bi génnee leen ma fii ma nekk yóbbu ma ci prison, comme prison fii mënatuma fekk toog, comme yéen a ma tëj te liggéey tëj tegoo leen ko fenn, da ngeen may génne yóbbu seen kër wala ngeen yóbbu ma ci prison bi. Ñoom nag ñu ngi naan ay ñu ngi koy dootu ñu ko yóbbu si bi xutaan, dañ ko yóbbu feneen, dañ ko, mais Ousmane Sonko daal mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Na patriote yëpp dalal seen xam ni Ousmane Sonko mu ngi ci jàmm, wér-gu-yaramam suñu borom mu ngi ciy def jàmm ak salaam, Vito.
Ayca, le 17 bi nag ñu jublu ci, da ngay am yaakaar wala lan nga ci gis fu mu toll nii?
Waaw, man le 17 man am naa yaakaar ni dinañ ñu jox suñu dëgg. Ndax suñu borom, waaw, man am naa yaakaar man. Wax naa la ko bërki démb. Am naa yaakaar ci justice su Sénégal bii nga xamante ni le 17 bii nga xamante ni juge Sabassy Faye jël na àtteem àtte ko, te ci droit dong la àttee. Ndax le 17, xam nga lu tax mu garaaw bi Vito ci ñoom ci gouvernement bi? Le 17 kenn du àttee ci biir fond bi, kenn du àttee ci fond bi, fee yi la ñuy xool. Bu ñu demee dañuy xool ndax juge Faye lii mu wax ci droit la ko teg wala tegoo ci droit. Mais kenn du fa nekk naan ay lan moo tax bi ngeen tegee Ousmane Sonko tafoo leen ko fii, defoo leen fii. Non, loolu kenn du ko wax. Dañuy dem xool ndax juge Sabassy Faye lii mu àtte ci droit la ko teg wala tegu ko ci droit. Bu dee nag ci droit la ñuy xool, ñëpp xam na ne juge Sabassy Faye li mu àtte ci droit la ko teg, ndax nee na Ousmane Sonko yéen a ko jàpp tëj ko ci kaso bi, kon amatul contumace, te ko amatul contumace kenn mënu koo génne ci liste électorale yi, delloo leen ko ci liste yi. Ba mu waxee loolu ba tey nag Macky Sall ak nguuram ñu ngi wër-wërloo di jaay doole ne ñoom duñ delloo Ousmane Sonko ci liste yi, dàq na waa Sénat lu neex. Mais incha allahu rabbi patriote yëpp nan waajal seen bopp, pare daas seen carte, waajal seen parrainage, xam ne ci kàttanu Yàlla yonent bi Ousmane Sonko dina am ndam la 17. Na ñëpp waaj nag, taxawaay moo koy maye. Nan taxaw temb, jongoru leen, wala leen ñu leen réew mi moomoo ko, réew mi ndeyu Macky Sall moomu ko, bàyyi Macky Sall moomu ko, ay fayu Macky Sall moomuñu réew mi. Réew mi ñun Sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Vito, ni nga amee ci réew mi cër, noonu laa fa amee cër, say doom noonu lañ fa amee cër, samay doom noonu la fa amee cër, Macky Sall noonu la fa amee cër. Réew boo xamante ni nag justice day dogal ñu ne lii kenn du ko def loolu ci réew, te Macky Sall fi mu jëlee réew mi baaxul, fi mu jëmalee Sénégal baaxul. Macky Sall na delloo si xelam ak ay nitam. Nguur Yàlla moo koy joxe, Yàlla moo koy foqarti, te nguur gi sunu borom foqarti na ko ci loxo Macky Sall. Moom ci boppam xam na loolu, ñi mu àndal xam na loolu, ay njabootam xam na loolu. Kon le 17 maa ngi wax parti yëpp nan waajal seen bopp, taxaw ñu àtte dëgg. Bu ñu àttewul dëgg nag, lu Macky Sall gis ci réew mi moom la ak i ñoñam.
Jéeri.
Maa la wax loolu Vito fii tey, barki yonentu Yàlla Muhammad.
Jéeri, xale yi ak géej bi actuellement.
Xale yeeg géej gi, mës fàtt xam nga mës naa la wax privé, tey laa koy wax fii, mës naa la woo privé ne la Vito jox nañ ma renseignement ne ma am na ay kilifa APR yoo xam ne ñooy fayal xale yi pour dem ci gaal gi. Mës naa la ko wax ñaata weer ci ginnaaw privé ak yow. Loolu dëgg la, ñoom seen jëmmi bopp ñooy jël xaalis di financer pour booy yi génn réew mi, pour booy yi génn réew mi. Ñoom ci bopp waa APR ñoo def, ñooy xool kilifa yi jël daaj du ay gaal di fay borom gaal yi di leen taas. Booy yi ku bëgg a dem dem, booy yi yëpp di dem Espagne fii, kenn yoru si 400 000, kenn yoru 300 000, ay 75 000 ak 80 000 la ñuy fay gratuitement di dem. Am na booy bu ñu dëpp bi mu ñibbisee, moom ci boppam moo ko wax, nee na moom bi muy dem 80 000 francs la joxe woon, 80 000 francs, 80 000 la joxe woon. Kon ça veut dire que ni am na keneen kuy finance, loolu waa APR la. Ñoom li ñu bëgg mooy Sénégal yëpp génn réew mi, mais ñun dañ leen di xamal ne leen Sénégal 17 millions habitants ñoo fa nekk. Li génn Sénégal yëpp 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 jamono ji boo leen calculer matuñu 3000 personnes. Loolu wax ñu mun dara. Sénégal nit ñaa ngi fa, góor ñaa ngi fa, jigéen ñaa ngi fa, ñu ngi waajal seen bopp. Gaal yi nag ma koy wax du solution, gaal yi du solution, ndax gaal boo ci duggee da ngay risque sa njaboot, li ngay wuti xamoo ndax li ngay wuti di nga ci jot wala doo si jot. Ku mën a jaar beneen yoon nga def ko, ndax man mii ci genre yooyu laa jaar ba egg fi ma egg si. Mais moom damay ñaax xale yi, xamal leen ni gaal yi du solution, dan bàyyi gaal yi ñuy jël, nan toog xeex Sénégal. 3 mois moo fi dese nguur gi, ñu xeex ko jëlee ko fii ci kàttanu Yàlla yonent bi. Képp ku falu muy Ousmane Sonko wala ku Ousmane Sonko di teg, bu ñëwee ñu gañe réew mi, teg ko ci réew mi, teg ko ci yoon, ñëpp gis seen bopp ci Sénégal. Mais di daw, daa mel ni fi ñu toll dañuy daw combat bi te waruñoo daw combat bi. Patriote yi nan toog ci réew mi, xam ne Sénégal li Qatar am Sénégal mën na koo am, li Dubaï am Sénégal mën ko am, ndax nu def na fa suñu def na fa xéwal boobu. Nan toog liggéey suñu réew, réew mi ñoo ko moom. Waa Japon duñ ñu ko defaral, waa Amérique duñ ñu ko defaral, waa France duñ ñu ko defaral. Jël ay gaal di ay sa bopp, loolu jaru ko. Effort bi nga def ci gaal bi, boo ko defee ci Sénégal, boo ko defee ci effort xeex ak Macky Sall mu jóge ci réew mi, bu keneen ñëwee réew mi tox, Ousmane Sonko defar doxal réew mi, lu waay bëgg am ko ci Sénégal. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Mais jël gaal lu solution, nan toog, li ñu desoo bariwul. Waa APR ñooy financé gaal yi, nañ leen dénoncé, na ko ñëpp xam ñoom la ci seen boppal. Pape Malick Ndour ñu ngi ko ciy tudd, ministre de la jeunesse ñu ngi ko ciy tudd, ñu ngi ko ciy tudd, ñu ngi ko ciy tudd, ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ci boppam ak ay nitam ñu ngi leen ciy tudd. Buñ yaakaaree ni nag Sénégal yi yëpp dañuy génn, barke alxuraanu karim, jinne yeeg malaaka yi ñëw wooteel Ousmane Sonko mu gagné réew mi 2024. Maa la wax loolu.
Ay ca Jéeri, lan nga ñuy wax ci révélation nag? Yow miin nañ la ci ay révélation, lan nga ñuy defal le temps ngay coupé?
Daal nga dimanche, Vito, Vito.
Waaw.
Vito, bu dimanche incha Allah rabbi, damaa ne si waar wi nii, damaa daw sa génn. Bu dimanche incha Allah, patriote yëpp maa ngi leen wax ñu xaar 313 ci Allo Dakar. Incha Allah bu ma ñëwee wax leen révélation yu doy waar.
Incha Allah.
Day fekk yëf yëpp jàll ban jox ñu ndam, ñu xam ne Ousmane Sonko dañ koy tàmbali parrainage incha Allah d'ici semaine bii di ñëw ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Na ñëpp dalal seen xel, xam ni ndam dañ koy am.
Incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca jërëjëf. 227 12 12.